Kay.
Yéene kaay ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Genn golo gàtt na, waaye lu ca dal borom yëkk. Ndaje mi ñu xëye woon démb ca Paris la France doon ca waxtaane ak nas ay pexe ngir suqali koom-koomu Afrique, la ca tukkee mi ngi daanaka ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, indil nañu la tukkee ci sommet boobe, diggé yi ñu di continent Afrique bi. Sénégal, njiitam di Macky Sall, ba mu jëlee kàddu ko di wax ñaari mbir yi mu sàkku ci réew yi am doole ngir ñu mën a jàppale Afrique ba mu mën a defaruwaat. Loolee L'Observateur wax nañu ko. Sud Quotidien dolli ñu ci ne moom Macky Sall, la mu doon wax ak doon ko sàkku ci réew yi G20 yi la ko doon sàkku. Le Quotidien ne ko ñaari yëf le président Macky Sall bëgg. Benn moo di lii di DTS, droit de tirage spéciaux bi ñu affecté Afrique mu toll ci 33 milliards, ñu yóbbu ko ba mu mat 100 milliards. Ñaareel bi di defarum vaccin anti Covid, jaan ji ñu ci laxas ba tax Afrique mënugu ko def, ñu làqarti ko. Bu ko defee Afrique moom it di defaral boppam aw askanam ay vaccin yu ñu mën a fàggoo ci Covid 19 bi. Les Échos nañu deal bu bees tàq la Macky Sall tegal gaay ngir Afrique mën a gis boppam ci jëflanteem ak réewu G20 yi. Sàkku na ci réewu G20 yooyee droit de tirage spéciaux yi, quota bi ñu ci am, ñu baaxe ko réewi Afrique yi ngir mën leen a jàppale ñu defaro. Ba tey ci lu jëm ci sommet boobee ñu woote woon ca France mu ñeel financement économie bu Afrique, la Sénégal mi ngi ñu cay xamal ne président Macky Sall, ba mu jëlee kàddu gi bay wax, ay dëggam yu woo koŋ la wax réewi tubaab yu am doole yi ñu naan leen ay puissance occidentale. Walf Quotidien di dëggal ci xëtam mu njëkk li journal L'As bind ba bindal ñu moom it ne Macky Sall wax na tubaab yi ay dëggam yu wex xat, dil yu yes peq ya ñu teg ca pare ngir suqali koomu Afrique gi. Journal La Tribune moom beneen jàngat la ci amee. Yëral xët njëkku yéenekaay bi, li mu gis moo di continent lëmm di bu Afrique bi moom le président bu France di Emmanuel Macron tuutal ci kanamu àdduna. Li tax mu ne mooy bu ñu demee ba xalaatub teg ay pexe ngir suqali koom-koomu Afrique di jógee ci Emmanuel Macron, bu ñu demee ba réewi Afrique yi ak li ñu toogaale ci ay richesse di dem ca France ngir di fa waxtaane lu suqali seenu koom-koom ak lu ko yokk, fal ak toroxtaange tàmbale. Li tàmbale upp ay bopp, Walf Quotidien xëy na ko ci xëtamu njëkk. Hôpital yi réew mi amatuñu gaz anesthésique, mu di li ñuy faral di teew bu ñu waree opérer nit. Nit ñiy faju ak ñi leen di faj, mu di médecin yi ak patient yi, yéenekaay bi nee nañu jamono ji amul kenn ci ñoom ku ci nekk ci jàmm. Réew mi Quotidien nañu fii ci réew mi, ci dëkki kaw yi ak ci dëkki taax yi, ñàkkum ndox tax na ba ñu bare ci askan wi nekkuñu ci jàmm. Jàmm baadu dafay bëgg a jeex ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias. Journal Source A ñaaw na ci njort, ndax nee nañu seenu doxalin ñoom ñaar nu rëwut ak doxalinu ñu bëgg a ànd. Ànd bi Idrissa Seck ak Macky Sall, journal Enquête nee nañu équation la, maanaam ak jur jàng ci biir Benno Bokk Yaakaar, ne bu dee lii Idrissa Seck fa bu dem ànd jeeg Macky Sall, yaatal na làngoog Macky Sall, terewul ci biir Benno Bokk Yaakaar moom jur na fa coow. Coowal liir yi faatu woon bu yàggul ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère, ñi ñuy topp ci yëf yi mu di docteur Abdou Sarr ma jiite woon l'hôpital ba, docteur Khady Sy ma jiite woon service pédiatrie ba, ak Fatou Seck di aide infirmière mi ne woon garde. L'Observateur nee nañu ñoom ñëpp démb waroon nañoo dem tribunal, waaye mujj ñoo dem. Li tax ba yëf yi amul moo di kenn ci ñoom jotul convocation buy wane ne war nga wuy ji tribunal. Ñeneen a ngi ñu nekk ci yoon wutali tribunal. Lii Quotidien nañu moo di Jaaja Ja, chef de village bu Touba Owal, ak secrétaire am di Cheikh Fall, ñu gën koo xam ci Mara. Démb ci lañ leen mandat dépôt ñoom ñaar ñëpp, ndaxi plainte yu ñu leen plainte ca gendarmerie bu Touba. Liñ leen di toppee moo di nee nañu dañoo jël même terrain yi jaay ko lu mat 30 nit. Ku ñuy wax Khady Touré nee na joxe na 300 000 ngir ñu jaay ko ñaari terrain. Keneen ku ñu naan Cheikh Bey Jiba joxe 27 millions ngir ñu jaay ko 260 parcelles. Am na ku ñuy wax Cheikh Touré, moom nee na 8 millions la joxe ngir 100 pàkk. Keneen ku ñuy wax Matar Thiam joxe woon moom it 900 000 ci terrain bu mu doon jëndal benn sërëm bu nekk Italie.